Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les vidéos.
Comme li ma wax rek, soxna Awa nekk fii ci Maris, nekk voyante bu mag, macha Allah. Comme li ma wax rek, yaakaar naa àdduna yëpp xam nañ ko, jar ñu koy présenté. Am nañu jot, am nañu jotul, mais moo tax toujours rek ñu ñëw mu lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy cosantv.com, di sitam, di léppam vraiment, di nga xam ne toujours rek lu gën a bëri fa lay génn. Parce que moo ko moom, sitam la. Tey soxna Awa, ñu nuyu la.
Fay naa la Idali, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu nag waa Cosaan TV, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag ci loxo ca kaw, incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla defal leen seen site bi, Yàlla yëkkati ko ci site yi gën a kawe ci site yi, daraja yeneen bi, ndax ñu baax ngeen vraiment. Di nuyu nag àddina wërngal këpp, di nuyu nag waa internet yi, di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp, di leen wax ne nag maa ngi leen di kontaan naa ci dara leen ci sama kër, macha Allah.
Soxna Awa di seetkat bu mag, yaakaar naa comme ni ma wax doon koy présenté. Mais soxna Awa, kañ nga commencé seet?
Ah, bi ma dalee seet ak léegi nag yàgg na. Bi may door nag, bi may doon xale bu ndaw ci la ma seet duggee. Wax dëgg Yàlla, liñ naan may ci borom daal, comme niñ koy waxee saa su ne daal, man daal dama ko doon ci samay maam, macha Allah, te loo doon lu ne mu dëgër. Ma doon ko nag ba pare ak Yàlla jox ma ci don yu am yu doy waar, macha Allah, di ci sant Yàlla bu baax nag.
Non, soxna si, ñu gis ku jóg seet, jigéen, góor, deccee kenn génne. Dama ko doon samay maam, dama ko def lii. Mais est-ce que doon samay maam du ay dóor, yoroo sa plate rek jékki-jékki naan yor say petaaw di yëngal, yor sa guro def ceeg yooyu naan dama doon samay maam?
Waaw, xam nga loolu dafa lu yomb la ci ay kàddu. Waaye ku nekk boo ñemee ki nga xam ne mooy Soxna Awa Fall, man soo ma ñemee daa xam man may kan, ndax musuma setal nit mu am ci xol bu tàng wala xolam jeex. Xëy na su may wax dafay mel ni damay faral sama bopp, comme ni ma koy waxee saa su ne, waaye ku woote ci numéro boobu affiché di nga xam soo may Soxna Awa Fall. Ah, dafa di nag mbir nag bu xasee yëngu rek, ku ne jóg ne maa mën, waaye ku ne rek boo demee ba gisante ki nga xam ne moom nga war a jokkool ci wàllu seet, dana xam noo mëne. Macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax na ci ñu Yàlla jox, te xam ne Yàlla jox nañu, te dañuy sant Yàlla bu baax. Bokkuñu ak marirandoo yi, waaye boo noo ñemee xam ne ni saf.
Soxna Awa, yaakaar naa comme ni ma waxee, ñëpp mën nañu ci internet bi.
Effectivement.
Ñu gis loo xam ne muy seet. Seet dafa jafe-jafewul. Seet, yow en tant que yow Awa nekk seetkat, yomb na wala yombul? Souvent da nga am looy jàkkonteel wala dafa am looy yëngal pour affaire yi woon la, wala da ngay jekkee rek gis, wala da ngay yëngal petaaw yi gis, wala da nga am ay jinne wala ay jalan wala lan la ko en fait?
Waaw, yam naay jalan nag, jalam naay jalan mu ngi ci biir.
Yow mi?
Am naa, yor naa samay jalan, naa leen ko wan incha Allah. Dafa jotagul pour ma mën ko génne, maa ngi ak samay jalan, mu ngi ci biir. Loolu mosoo ko xam ci man bu baax. Ba pare nag petaaw yi may seetee mu ne chemin la rek bu may teg mu won ma chemin bi, waaye man lay wax ak man doon ay petaaw, ndax su ma jàkkaarloo yow ba di la seetal, yaa xam ci téléphone la, yaa xam danoo jàkkaarloo, da nga xam ne xool naa la te gis naa la, te sa xol day sedd, incha Allahu rabbi. Comme ni ma koy waxee saa su ne, bu ma waxee day mel ni damay faral sama bopp, waaye ku ma woo da nga xam kan mooy Awa Fall. Te de yaakaar naa ne du ma gan ci site bi, te yeneen site yi du ma ci gan, te yàgg naa ci. Ku tàppe Soxna Awa Fall di nga xam ne Soxna Awa Fall, c'est pas la première fois muy wax ci site. Donc nekkuma fi di diagnostiqué ne nii laa mel, nii laa mel. Su ko bëgg a xam ni ma mel, da nga may woo. Soo ma woowee di nga xam Soxna Awa Fall mooy kan. Am na en tout cas daal, Yàlla may na ma, te maa ngi sant Yàlla bu baax ci li ma Yàlla jox. Maa ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ma koy waxee saa su ne, sama wax mosul génn ci diggante Yàlla ak Yonent bi. Noonu la ma samay kàddu foofu la tënku, ndaxte loolu ñoom rek laa am. Aw ma kurul suñu borom, tënku ci Seydina Mohamed. Ñoom ñaar ñi rek laa am. Kon nag ci ñoom laay tënku. Bu rax ci doole may maam ma am nag maamu Chérif. Kon nag man ci Yonent bi rek laa mën a tënku, di sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Lii nag Yàlla moom ma ko may, mais sama objectif te du woon lii sax. Lii man ci leneen laa xalaatoon na ci laay amee, mais xëy na ci Yàlla dafa ne ci seet ci laay mën a amee teranga. Kon Yàlla ma ki Yàlla moo ma jox lii, du kenn ku dul suñu borom. Wax dëgg Yàlla, damay seet ci petaaw, di seet ci chiffre, di seet ci parfum, te lu ma la ci wax dara du ki dañ ci kàttanu suñu borom. Mënuma dara nag, Yàlla rek mën, waaye ci li ma Yàlla jox maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax saa su ma ci jàkkaarloog doomi aadama, lu ma ko ci wax rek, macha Allah, mu gis si boppam. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Amul kit ku may woo rek te gisoo ci sax am ak satisfaction ci man. Dañ koy sante Yàlla, du man nag, Yàlla la.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw rek. Ba léegi rek maa ngi ci jalan yi rek toujours. Seet bi da ngay am jour yooyu seet wala tous les jours, wala boo waree seet jalan yi ñoo naan la tey di nga seet pour gis, wala mosoo tombé jour boo xam ne da nga seet?
Day am, day na am bés yoo xam ne sa rawaan du ñëw, doo nekk.
Ok, doo nekk.
Doo nekk.
Loo
Mënoo ànd ak stress di seet, c'est impossible, mënut a nekk.
Munoo mer di seet, c'est impossible, mënta nekk. Seet dafa ànd ak dal, seet dafa ànd ak conscience tranquille. Ki la ëpp, ki la gën a mën a noppalu, gën la mën a am conscience tranquille, moo la dàq seet. Seet foofu la tënku. Waaw, foofu la tënku. Ma ne de ma part personnelle, bu ma noppaloo carrément, su ma nee may ma rek, may ma. Su ma noppaloo, ma la wax du dañ. Bañ na ko ba rajo bi ma daan liggéey sax xam nañ ko ci man. Je me repose avant may commencer sama émission. Damay noppalu ba pare soo ko commencé sama émission. Te su ma ko commencé, macha Allah, appel yi day gaaw, day bari lool. Loolu taxoon Ndella Madior Diouf fonkoon ma, bëggoon ma. Loolu rek la woon. Sant Yàlla rek bu baax. Waaw, ça ne va pas dire que ne chaque jour nga gis. Des fois nga gis, des fois dooy dafay ndaxsal. Dëgg day nit ñi day wax dëgg. Waaw, te Yàlla rek tax. Mënoo ne chaque jour da ngay taxaw, da ngay nekk, mënut a nekk. Machine bi liggéey sax leen am na bés yoo xam ne doy nopp, day noppalu ko. Waaw, moo tax àjjuma duñ ci seet, dañuy noppalu ndax àjjuma dafa diis. Voilà, mais beneen bés bu mel ni àjjuma, man àjjuma da ci laay gën a dóor. Àjjuma ci laay, àjjuma ak alxamis, ñu ma xam ñëpp xam nañ ne ñaari fan yooyu moom damay toj.
Maanaam da ngay toj.
Damay toj, lu ma wax du dañ. Ñaari fan yooyu maa ko moom.
Àjjuma.
Ak alxamis.
Ak alxamis.
Maa ko moom, man Soxna Awa Fall.
Kon ku bëgg a gis boppam rek.
Yee, alxamis, àjjuma. Ku ma ñi ma xam dëgg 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 dëgg, kafewuñ ko man, réewuñu ko man, bés boobu dañuy ñëw ci man. Xam nañ ne bés boobu damay tàkk, barke Sëñ Tuubaa. Même à la rajo, même à la rajo, ba ma nekkee à la rajo ci Ndella Madior, ku ne xamoon nga ne alxamis, àjjuma maa ko moomoon. Waaw, loolu sama bés la, maa ko moom. Waaw, yooyu sama ñaari bés la. Yàlla ma ko jagleel. Moo la wax ne man sama rawaan, rawaanu jullit la, macha Allah.
En fait, nga seetal nit ki, ki nga xam ne moo ne, moo toog. Nga jàkkaarloo moom nii. Comme ni ma jàkkaarloo yow. Nga seetal ma ak ki nga xam ne tey da nga koy seetal mu nekk en Europe. Yor téléphone am. Nga teg sa nopp, mu teg ci noppam, nga seetal ko. Ñaari seet yooyu, ban nga ci gën a gis ak ban moo gën a yomb? Parce que nga jàkkaarloo. Naa moo nga gën a jege.
Déedéet. Xam nga, Yàlla dafa may ay doomi aadama, ku ci nekk ak ni ngay seetee. Am na ñoo xam ne par téléphone moom la ñu gën a aay ka jàkkaarloo. Attention. Man par téléphone damay toj. Par téléphone moom, Yàlla mën loo na ma ko, macha Allah. Man ni ma déggoo mi li ma la wax, sëñ bi, bi may njëkk seet, nit ku weex laa njëkk di seetal.
Nit ku weex.
Man bi ma njëkk samp, mu ñu xonq cuur laa doon seetal. Barki Serigne Touba. Barki Serigne Touba. Man ay nit yu weex la ma Yàlla njëkk a jox. Yàlla ëlbati ko jox ma ay naar yu weex tàll ma leen di seetal. Yàlla ëlbati ko jox ma ay Cap-Verdien ñuy ñëw sama kër. Wóor na ñi nga xam ne ñoom laa dëkkal. Nit ku weex ñëw na ba tàyyi sama kër ma koy seetal.
Moo tax nit ku weex laa tegal sax.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax nag ci li ñuy liggéey daal, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Xam na may suñu borom la. Man daal ku ci jaaxle, mbaa nga am problème, mbaa sa bopp tëju na, yaa xam ci wàllu Europe nga nekk, yaa xam ci wàllu këyit la, yaa xam da nga nekk ci bureau di liggéey, yaa xam ci diggante sa jëkkër sa jabar, yaa xam ci ki nga xam ne moom nga Yàlla digaaleel nga bëgg a amanteeg moom, say war a am seen dox seen diggante. Soo ma wooyee ci écran boobu, incha Allahu rabbi, dinaa ci am saafara, te dinaa la xoolal lu ci sarax, ma xam ne lii sarax la, luñ ci war a def it ma defal la ko ci kàttanu suñu borom.
Dégg ngeen kon li Soxna Awa wax, macha Allah, numéro boobu daw ci barre d'écran bi rek. Képp koo xam ne woote nga ci rek, di nga jox ki nga xam ne mooy Soxna Awa nekk fii ci Sénégal, Maris. Soxna Awa nag nee na jour yëpp lay seet, yaakaar naa. Mais am na jour yoo xam ne Nekk, mais vendredi ak jeudi.
ci laay gën a tàkkee.
Muy jour boo xam ne vraiment yaakaar naa.
Samay jour la.
Non, day nekk Sadio Mané 100%.
Maa la wax lii. Maa la wax lii. Maa la wax lii.
Jàpp leen numéro bu daw ci barre d'écran bi, ngeen woo ko rek.
Dëgg la.
Bu ñu jógee foofu ba pare rek, seet bi, boo seetalee nit, da nga koy génne sarax, da ngay faj wala yow da nga ko naan génne sarax nangam rek, parce que sarax dafa am solo trop.
Sarax dafa am solo ndax day ne ni sarax day fànq sax dee.
Sarax day fànq.
Day fànq dee. Sarax amul lu mu mënul def ci àddina.
Sarax baax na kon de.
Torop.
Mais est-ce que xam nga ñun Sénégalais fonkuñu sarax?
Mais sarax moo gën ci loo gis ci àddina.
Loolu laa dégg.
Waaw, yaa xam nag ban façon biddéew nga, ndax ku ne nit ku ne fam biddéew bu mu taxawee.
Kon maa yow bokkuñu biddéew.
Déedéet, bokkuñu biddéew.
Kon
bokkuñu biddéew de. Ah.
Kon maa ngi Mata bokkuñu biddéew.
Déedéet, bokku leen biddéew. Ku nekk ak sa biddéew la. Te nit ku ne am nga chiffre boo taxawee. Bu ñu xamee sa chiffre yow ba xam ban sa tur rek, sa biir tur lañ koy xamee.
Yow chiffre da nga koy xam.
Damay xam chiffre bi.
Mais nga xam ne tey di nga xam sama chiffre ak sama biddéew.
Bu baax.
Bala nga koy jógee. Du yomb de, non, non, dama lay wax.
Non, du yomb. Du yomb. Sa chiffre yow dama la koy wax, incha Allahu rabbi, dinañ jokkoo léegi. Waaw, dama wax léegi sa chiffre yow. Borom biddéew nga. Te biddéew bu kawe nga amee.
Xaaral ba caméra yi fay nga wax moom.
Barke Yonent bi du ay caaxaan. Waaw, yow du tey lañ la ko mas a wax, du tey, du démb lañ la ko mas a wax. Yàgg nañ di la ko wax. Nit ku nekk am nga chiffre, nit ku nekk dafa am nooy taxaw ak sa biddéew. Bu ñu xamee ne sa biddéew, xam sa chiffre, ci lañ lay mën a jaare ba mën laa defal ñaan. Mënuñu laa defal ñaan te seetaluñ la xam yow yaay kan ak fan lañ la mën a jaaree. Bu ñu la defee xoolee ba pare ba xam yow yaay kan, ci la ñu mën a jëlee sa tur, gis sa tur yaay, mën la cee taxaw xoolaat ko nag, xool si ban chiffre nga taxawee ak ban biddéew nga taxawee, mën laa defal liggéey.
Mais ki nga xam ne tey Dafa takk soxnaam, takk ko, ñu dund ay fan rek. Soxna si maanaam bëggatu koo gis. Maanaam gis jëkkëram ak rey ko la ñamale. Loolu tey yow en tant que kooku bu la seetaloon, bu la wowoon tey pour nga seetal ko, est-ce que kooku loolu di ko gis?
Bu baax, ndax léeg-léeg nga takk jabar fekk dafa amee rawaan bu soxor, te rawaan ba bëggul mu am jëkkër, mën naa jaxase sëy ba. Wa ilaa nga takk jabar fekk saay-saay yëg na ko te bëggul sëy ba am. Nga dugg saay-saay yàq diggante bi. Léegi su ko defee ñun bu ñu xoolee ci pétaaw yi wala ci chiffre bi wala ñu xool ko ci parfum bi, danañ xam lan moo ko te lan moo tax seen diggante am ay ñoñ-ñoñ. Danañ xam ne bu dee liggéey de danañ ko xam, bu dee saay-saay ci jàpp, saay-saay bu jaaree day def liggéey yàq diggante dëddale leen, wala ilaa di rawaanam moo taxaw pour di yàq seen diggante. Dañ koy gis, Yàlla daf ñu koy may ñu gis ko, su defee ñu xam lan lañ ko war a saafara ci kàttanu suñu borom.
Maanaam wax nga sànq seetu parfum, parfum nan nga ciy seete parfum ndox?
Allahu akbar.
Da ngay pompe wala da ngay
Dew ko pompe de, c'est que dama ko génnewul, looloo tax.
Ñu ko génne de.
Aha, mais parfum da ngay téye taxaw, fëgg fëgg jaxase. Boo ko yëngalee da ngay yëngal fuurin bi ci muy day fuux. Bu fuuxee ci ngay gisee li nga lay wax. Dama ci xool naa ki ne ba mu décoré ma. Xoolal naa nit ci parfum ba mu décoré ma, man Soxna Awa Fall. Barki Sëñ Tuba, parfum laa la wax. Dama ciy seet, di seet ci chiffre, di seet ci pétaaw.
Mais parfum boobu xanaa boo seetee pare dootuñu ko pompé de wala?
Ah kay, su ma neexee.
Wala daa am ay parfum spécial?
Amul ay parfum spécial, parfum boo ma jox ma xoolal la ci.
Su ma ñëw jënd parfum kay.
Barki Sëriñ Bamba ma xoolal la ci.
Waaw, non, non, aw waxal waxal, ñun ngay waxal nag.
Yéen lay waxal.
Askan wi ngay waxal.
Askan bi lay waxal. Parfum laa la wax.
Mais parfum de ba ñuy xeex.
Ñi ma ci jot a ca sàjjal, ñoom xam nañ li may wax. Xëy na yow mënoo koo xam, mais ñi ma ci sàjjal xam nañ li may wax. Bu ñu mënoon a woote, dañuy woote dara sëñ bi nga ne naam, ma ne la loolu mu loo wax am na. Man xoolal naa doomi aadama ba mu xool ba sedd, ndax nee na ma moom du laal petaaw.
Mais est-ce que xam nga ne kon loolu dañ def benn émission boo xam ne émission direct lay doon?
Direct.
Li dugg.
Maa la wax lii.
Fii nañ ko def fii.
Nañ ko def.
Plateau, incha Allah.
Ci ngay gisee li ma lay wax. Bu baax.
Man booy wax man na leer de.
Allahu akbar.
Sama maman nga nag, mais nag dëgg laa ànd ak yow.
Déggoo li ma la wax sëñ bi, li ma wax kay du deñ. Ku ñemewul du wax li muy wax. Ku ko weddi wooteel.
Dëgg la.
Soo wootee ne ma ci parfum bi laa bëgg nga sàjjal ma, nga xool ndax dinaa la gis wala duma la gis, c'est l'essentiel.
Soo ma gisul dama la koy wax de.
Waaw, man ma ni sëñ bi déggoo awa bëggul leer lu lëndëm, lu bëgguma lu lëndëm, lu leer rek laa bëgg man. Waa kay, doxuma ci lu lëndëm, dara jarul ma ko, àddina jarul ma ko. Li ma du dañ magum jëmm laa, wes naa fi may waxee dul dëgg.
Ndeysaan, macha Allah. Dafa mel ni say clients Europe lañu ëppee. Parce que dañuy gis souvent. Dañ fi ñëw léeg-léeg fekk la, mais dañuy gis ñuy woote fu nekk Europe. Dans le monde. Partout la ñuy woote, Awa seetal ma, seetal ma. Lan moo andi loolu tey ba Europe tey nga gagné fa loo xam ne mooy loolu ñu lay woo nekk ba Europe tey, nit ki nekk ba Europe am problème mu këyit wala problème mu lii, ne la pour nga xoolal ma pour ma génn sarax?
Waaw, mais xam nga ki nga xam ne dalaa seetloo nga di ko seetal. Mu dem ba adhéré ci yow, ne ma kenn dootuma xoolati, yow yaa may xoolal. Mais dafa am lu mu gis foofu. Sëñ bi, kenn du fecc ci yàlla naa ci kenn feccitul ci yàlla naa dee. Nit ku nekk ñi léegi kenn dofatul.
Kenn mënul nax kenn.
Kenn te kenn mënta nax kenn. Nit ku soo gisee ma am leen parce que li ma leen di defal dañ koy gis. Buñ ko gisul woon du ñu ñëw ci man. Kenn mënul nax kenn, neen di mën ngaa nax nit kenn benn yoon de, mais dootoo ko naxaat ñaari yoon, ndax nit ñi yeewu nañu léegi. Ndax xanaa lu ñu naan jaan sax bu defee ab mbokkam xulool may mbokkam dafut. Noonu rek noonu la demee. Moo tax ma am leen ñii ñu baax nag ci man, wax dëgg Yàlla. Ñii ñu baax ci man, bëgg ma lool, fonk ma lool, lépp lu ñuy wax man lañ koy waxandool, balaa ñuy def dara danañu ma laaj. Wax dëgg Yàlla ma leen di xoolal nag, macha Allah, Yàlla boole ma ak ñoom nag. Noonu nag Yàlla moo koy def, macha Allah.
Soxna Awa, est-ce que comme yaa ngay seet, yow da nga ne doo faj, yaakaar naa yaa ko wax, da ngay faj.
May faj.
Da ngay faj.
Damay faj.
Comme nit am problème nga seet ko pare ne ko lii. Boo ay affaire.
Damay faj sëñ bi di Defal la ay ñaan nga sangu gis sa bopp.
Mais yow da ngay sangaat yow.
Bu baax.
Mais yow.
Bu baax.
Xam bu sangu.
Damay sang.
Da nga koy jox ay garab mu dem sangu wala?
Damay sang, sama secret la. Damay sang, da la jox ay bagages.
Te bu ma ñëwoon tey nga seetam pare nga ne ma say sangal lii la, da nga ma jox sama garab wala dama ñëw sa kër sangu fii?
Su la neexee ma sang la fii sama kër, su la neexee ma jox la nga yóbbu sa kër. Ne la temps ne la nangam ak nangam laa ko nga koy defee nii rek, nii ngay defee, nga def gis.
Def gis.
Da ngay def gis ko.
Kon fii mooy def gis.
Barki Sëñ Bamba, da ngay def gis.
Mais Sénégal.
Sëriñ Touba laa la jëñal. Man duma gan ci site bi, xamante nañu bu baax ma ak yow.
Bu mel ne ku ma xamul, xamante nañu.
Mais mosuma, dëgg la.
Waaw.
Mais mosuma.
Yàgg ngaa ñëw ci kër gi, xam nga li fi xew.
Waaw, daan naa gis moom.
Ah voilà.
Pour man nag la fa nekkoon, la fi nekkoon nekkul.
Ah, lu tax du fi nekk? Xanaa kon du fi nekkoon.
Pour man Selbé Ndom ak yeneen soxna Awa ñëpp buub nañ lépp, parce que ñoom rek laay dégg toujours seen.
Waaw, parce que ñoom ñooy gën a nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Duma tudd nag seeni tur, bëgguma tooñ.
Non, bëggu man maa tudd seen tur.
Bëgguma tooñ, bëgguma tooñ, bëgguma tooñ, ndax bëgguma kenn ku ma tooñ. Waaw, man dama tooñ.
Mais man maa tudd seen tur.
Déedéet.
Mais bu ñu jógee foofu rek, soxna si, ba léegi mosuma gis lii, jamais vu. Léegi ba léegi rek ñu dem rek ci li nga xam ne mooy say client. Li ma waxoon tànk rek, sa seet, seetu Europe ak seet Sénégal, prix bi, est-ce que benn la wala?
Waaw, mënta nekk benn nag, sëñ bi, dëgg neexul, mënta nekk benn, c'est impossible. Da nga ne Sénégal ni Europe.
Mais Prix, mais seer na wala seerul?
du ñu benn. En tout cas seerul, seerul. Lu boo ma woowee daal di nga xam ne soxna Awa Fall moom yaay Fall la, day dimbali ñëpp, macha Allah.
Ku la woo daal dina xam prix bi.
Ku ma woo rek di nga xam prix bi, te di nga xam ne yaay Fall la.
Di la woo ne la nga seetal, ma ne ko prix bi temps la, mu ne la xaar ma yóbbante ko, dugal la ko Orange Money wala kii mu dugal la ko. Mais est-ce que di nga woo nit aussi tam mu ne la ah, bëgg naa seetlu la, mais instant yoruma, nga seetlu ko, après mu jox la wala?
Dama koy def, mais que si mu ngi tegu ku ma xam la, maanaam ma yàgg leen seetal, waaw, ñu yàgg.
Ok.
Waaw.
Mais est-ce que itam ñu di nga yàgg moom itam nga defal ko benn affaire pare aussi tam mu war la wala beneen, est-ce que mën nga ci am bés?
Ah, gisaguma ko ku ma ci war de.
Mën nga ci am bés, est-ce que?
En tout cas, xam nga lu waay def boppam, sëñ bi, man yooyu intéressé wu ma. Lu waay def boppam, boo waxee nit ki sa say kàddu, nga dem ba say kàddu dañ, kooku yow say yow la.
Ok.
Voilà, lu waay def boppam.
Ok.
Boo ñemee jël sama alal dugg ak moom ci bàmmeel, sama yoon nekku ci, dama lay baax ak moom, voilà.
Ndeysaan, bu ñu jógee foofu aussi tamit ñu dem fan ci côté li nga xam ne moo xew ci réew mi, muy actualité. Vraiment li fi xew semaine bi yëpp. Yaakaar naa mën naa ne mois bi yëpp vraiment ay actualité yu metti moo fi am. Ak yoo xam ne macha Allah pour noonu ndaw yi Sénégal ak affaire yi. Lu ci mel ni lomotif bi fi am Sénégal, rawatina fan yi xale yu ndaw yoo xam ne dañoo nekk seen Ndaw aussi nekk seen digg yoon, macha Allah, di xale yoo xam ne waxuma ne Sénégal mais àdduna yëpp moo leen siiw.
digg ndaw.
Muy Duudu ak li nga xam ne mooy xaritam bi.
Nay ndeysaan.
Léegi ñu def naka sul noonu, génne seen awra di ko envoyé ci àdduna bi yëpp. Est-ce que loolu yow en tant que porteur de voix, en tant que seetkat, est-ce que loolu yow gisoon nga ko wala aussi gis nga ne rafet na?
Yow loolu ku koy xool naan rafet na, xam nga ne loolu rafetul.
Mais sant gisoo ko woon yow en tant que seetkat?
Non, non, yooyu jëf ju ñaaw la, jikkoy borom la loolu, du loolu, non, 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 non. Xam nga nag, qu'on se dise la vérité, dëgg mooy dëgg. Lu dul dëgg moom nekkuñu ci. Ñun ci dëgg la ñuy yëngu. Kii am jikkoy seytaaneem, génne ay awram di ko wane ci ay réseaux sociaux, kooku moom la engagé. Wax fa dëgg Yàlla, man loolu engagé wu ma. Loolu moom la engagé, ndax man moom duma ko def, samay doom duñ ko def. Du dëgg, tey lu ma ñaawlu la, attention, lu ma ñaawlu la, ndax sama doom, parce que xam nga damaa yar samay doom, yar lañ ci diine. Awra du pour.
Mais ñoom dañuy yar diine.
Seen kon feeñut, gisuma loolu man. Parce que ku ñu yar ci diine, attention, attention, ku ñu yar ci diine am na loo xam ne waroo koo def. Diine du ay caaxaan, attention, diine du ay caaxaan. Diine nga am ko, am imaan, ruus nga génne sa awra nit di ko gis.
Mais maman, ñun da day am.
Njuumte day am, l'erreur est humain, mais tam nit dafa war a xool li muy def, parce que moom bu fekkee ne kenn ki def na ko, kenn ki am, déglu ma rek, kenn ki ëlbati ko defaat ko, kon tayef la.
Mais ne moom li ñu wax, d'après li ñu wax, nee nañ comme ñoom ñaar ay xarit intime lañ.
Waaw.
Kee def na lii, ñu ko coow coowee pour mu fay coow li, fallait que mu woon ne sama xarit la, fu mu naanee ndox, xam nga fu mu naanee ndox mu tàng, ma naan fa ndox mu tàng, tax mu génne awraam aussi encore. Loolu la dégg naa.
Je ne suis pas d'accord, parce que xam nga lu tax? Lu bon kenn du ko toppandoo ci lu bon. Boo defee lu bon, danaa la xamal ne la li nga def baaxul, di indi lu rafet tegal la ko. Mais loolu je ne suis pas d'accord. Wa ila génne na awra, ma génne sama awra pour man fay sa bos. Mais loolu ban loolu ban fos, loolu jikkoy mala la.
Pourtant 6000 problème loolu la wax.
Mais bien sûr.
Booy toppandoo sa xarit.
Ah, koy toppandoo lu baax, waaye toppandoo lu bon, je ne suis pas d'accord. Moo tax mënuma d'accord yow ci loolu.
Te tey 6000 problème wax na lu garaaw keroog, nee na tey booy tey ñu ngi seen digg doole tey. Tey mënu ñoo nekk imam, mënu ñoo nekk président.
Bien sûr.
Loolu yëpp mu ngi woon seen yoon tey.
Parce que xam nga sax ba réseaux sociaux li ko am na benn soxna su koy wax na ne du kii de, du internet.
Internet la.
Internet la.
Ma ko wax sama yaay soxna Aïda.
Merci beaucoup. Muy wax ju am solo.
Waaw.
Te muy wax ju am solo. Wax na wax ju am solo.
Nee na
internet la, parce Te heure boo ko tapé tey, boo tapé turu xale bi rek, rapidement da nga gis loolu day daal di génnaat. Loolu kañ lay fay?
Loolu fii ba 100 ans.
Kañ lay fay?
Ay ay setam ak yëpp lañ.
Kañ lay fay? Foofu laay waxee, moo ne booy toppandoo, da ngay toppandoo lu baax. Bu sa xarit defee lu bon, da nga ko war a woo ci ruq ne ko li nga def waroo koo def, parce que ñoom ay vedette lañu. Du dëgg, di def ay sketch di yee doomi aadama yi. Suñu ëlbati ko di génn seen awra ci internet. Xanaa kon àddina yàqu na. Foofu laay waxee, ñoo dese nañu am iman. Ku am iman dëgg doo ko def. Ku am iman dëgg, ndax tamit xanaa yoo xamoo ku ñu yar ci iman doo ko def ilaa yawmil baxiri. Di nga am looy jomb, di nga am looy seet, di nga am looy ni li kat sama rusukaay la, duma ko def. Moo tax ma loolu xalaatuma ko ci samay njaboot, xalaatuma ko. Du ma ne nag maa gën la ñëpp, waaye dama ne ku am iman, ñu yar la ci diine, ci ñi ma xam ma yar leen diine gi ñu am, dignité bi ñu am, xalaatuma ci kër àddina. Maay seen yaay di génn ci internet bi, waaye kenn musuma dégg ci lu bon, kenn musuma dégg ci lu ñaaw. Lépp lu may def dama koy xam, génn ma, dew ma fenn, sama kër gi laay toog. Yow bañ nga ba may woo, foo may fekk, fii nga may fekk. Xaw ma loolu, man li ma xam mooy toog liggéey sama liggéey. Su ma amee lu ma war a dox lu am importance, ma dem dox ko, su ma paree ñëwaat naa sama kër. Loolu laa xam, waaw.
Ok maman, bu ñu jógee foofu rek ba léegi dañuy dem li nga xam ne mooy, yaakaar naa actualité ba léegi ci réew mi rek. Muy diggante ki nga xam ne mooy Mo Gates ak ki nga xam ne mooy Wally Seck. Parce que gis nañ ne ça fait un mois Mo Gates génne na benn vidéo, def ci ak góor jigéen, ne Wally Seck ay soirée góor jigéen war ngeen teg États-Unis, affaire yooyu. Ba léegi nii mu ngi daw, parce que gis nañ aussi démb rek benn vidéo Adamo ak kooku ñuy wax Californie, yaakaar naa soriwu la, fii la dëkk Maris, tout tout près. Dalifort.
Waaw.
Comprendre aussi dugal na benn vidéo bañ kale YouTube am tey, kale ñu kale YouTube am tey. Nan wax ci Wally Seck di ko classe góor jigéen, te lépp nee nañ Mo Gates moo ko wax lool. En tant que yow seetkat, lan nga gis ci loolu?
Lu ma ñaawlu la, parce que Wally Seck nit ku baax la. Man de xale bu baax la, moom laa gis ci moom.
Voilà.
Baax na, il est généreux, ku am yërmande la, te mu ngi def social nag ci dëkk bi. Kon nag lu waay di wax ci moom war nga ko xool. Te nit war ngaa rus bés yamal xiyaam day am comme ni àddina amee, nga rus gis jàkkaarloog sa morom di jël lu bon di ko teg sa moromu doomi aadama. Man de gisuma loolu ci moom. Waaw, te ñu lu ma ñaawlu la nag, képp koy jël ndox ju bon di ko teg sa moromu jullit ni yow, Yàlla rëbb na la, te Yàlla bëggul loolu. Kon nag ku nekk dañ ko, te Sénégal nag dafa, man dama yaakaar ne yàqante bi ba ngi bëgg bari nag. Yàqante bi bari na, te waxante lu ñaaw li bari na. Li ma naan chaque jour, Sénégal du ñu royante ci ay pistolet ak kii, mais dañuy rayante ci suuf la ñuy rayante. Te loolu nag baaxul, du jikkoy jullit ba ñëw dañ nit nag bu la Yàlla defee nga am ay fii, man naan li ma koy waxee chaque jour, li ñu am ñun Sénégalais yi dañoo am lu riche loo xam ne dañ koy xaw di sàggane. Fii wàllu yu bari fii lañ fii Yàlla daf ñu ko jox, joxuñu ay yeneen waaye wàcc na fi ay wàllu. Kon Sénégal war nañu rus di defante ci suñu biir lu bon. Ñun lu baax rek la ñu war a defante, mais di waxante lu bon ba jël góor jigéen di ko jiñ koo xam ne yow loolu li nga ci wax dara leeru la ca, dafa xaraam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu nag moom rafetul moom vraiment. Wally Seck moom wax dëgg Yàlla ñun xamuñ ci moom lu bon, lu baax la ñu xam ci moom. Muy def lu baax, bu weesoo wayam wi muy way da ko donn ci baayam, ci baayam la ko doon ne de, moo tax muy way, ndax moom footballeur la waroon a doon. Man ku ko naw laa, ku ko naw laa ci jikkoom bu rafet, ku ko naw laa ci généralité bi mu nekkee, ku ko naw laa ci social bi muy def. Bari na ñu fi nekk di way te defuñu social bi muy def. Tax nga yi mu taxawee tax nga yu rafet la. Nit nag boo baaxee nga foog toppe la ay toppe la koy wax. Na gëm boppam, jàpp ñaamborom comme ni mu ko daan defee, te ku gëm boppam la, te Yàlla dina ko defal jàmm incha allahu rabbi.
Loolu nga gis daal?
Loolu laa gis, Yàlla da koy defal jàmm ci kàttanu suñu borom. Benn kii gisuma ko ci moom, nit ku set wecc la.
Ok, ñu dem ci point boobu léegi rek, teewul fa. Xam ne mooy Mo Gates. Yaakaar naa xam dégg nga ko.
Dégg naa ko, mais xaw ma ko, xaw ma ko.
Waaw, nekk États-Unis, moom moo andi boucan bi tey. En tant que moom aussi itam, lan nga gis ci moom? Parce que yor na ay milliards am. Mais yaakaar naa milliards yi ci wax lu ñu wax ci xeexee ngir kenn daal néew ko mu koy classe ak affaire yooyu, di fay ay millions pour ñu daaneel ko.
Waaw.
Waxul ba moom mu nekk ndaw yor ay millions, lan la waroon def avant loolu?
Day wane doo
Ah.
Li mu ci man li ma gis ci ne li mu waroon a def, comme li ma waxoon léegi ci wàllu Seck, def ay social, ndax fii defe naa ne Sénégal bu duggee ci réewam mi mu dëkk nga xam ne fii la fekk baax, dina fi fekk problème yu bari. Sooba Yàlla dina fi waaw, dina fi fekk problème yu bari. Mu waroon mën a ñëw nag régler problème yi fi nekk. Du dëgg? Jàppale doomi aadama yi fi nekk moo gën muy fay ay nit ay millions pour di yàq moromu nawleem. Loolu moom gàtt xel ak yoru yor gàtt xel mënta weesu loolu. Gàtt xel moom mënta weesu loolu. Te moo get yi ma koy ci li ma koy dégg bari na trop. Te man bu doon sama sogo mu bàyyi loolu te gérer neneen. Nit boo bëggee lu baax, bëgg a dëgg ñëw sa réew, bëgg a am lu baax, dafa am neneen nooy taxawee du dul noonu. Man je suis pas d'accord avec Mo Gates, wax dëgg Yàlla, je suis désolée, waaw.
Ok, léegi bu ñu jógee foofu léegi rek, yaakaar naa li ñuy wax rek côté diggante ñi nga xam ne ñoo nekk réseaux sociaux di saagaante, ku ci mel ni Kali dëkk fii ci Dalifort, temps yi mu ngi ci réseaux sociaux yi di saaga Macky Sall kër kër moom la Mo Gates wax sax instant yi mu te bàyyi nga yëpp dem ci Mo Gates pour liggéey Mo Gates. Temps yi moom Adamo ñu ngi ci réseaux sociaux yi lu nekk ñu wax ko. Léegi en tant que yow, pour le devoir.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Comme ni ma koy waxee saa su ne, dëkk bi daal fa mel ni daal yal nañu Yàlla defal sutura, ndax dëkk bi daal toll na foo tolluwaay boo xam ne da ngay dem ba da ngay tiit. Da ngay dem ba da ngay tiit, ndax nit ñi bu ñu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne saaga rek moo lañ def mooy buzz. Ah, dëkk bi toj na kon. Waaw, kon nañ xoolaat suñ bopp bu baax a baax. Defe naa loolu du jikko bu rafet, nekkul loo xam ne lu ma rafetlu la, ndax ay nekk ci ay réseaux sociaux di saaga sa moromu nawle ay ndey, te yow nga am ndey comme moom ni mu amee ndey, nga am baay comme ni mu amee baay, di dagg bàyyi jàmbur wala ngay dagg ci ndeyu jàmbur. Ah, man de loolu rafetlu ma ko vraiment. Ñàkk suturante bi daal, sutura daal moom wàññeeku na wax dëgg Yàlla. Xanaa yal nañu Yàlla jàppale rek daal laa ci gis, yal nañu Yàlla jàppale parce que lépp mënuñu ko wax waaye.
Ok, bu ñu jógee foofu rek ñu dem tuuti ci politique rek. Ñu gis ne vraiment mun nañu waroon journal sax, maa ngi jël bu baax. Mon frère yi. Waa Leral.net.
Ndeysaan, wallaay, ndeysaan, wallaay.
Ak cortège bi le président. Tey ñu ñëw tey accident encore, vraiment muy accident boo xam ne yaakaar naa àdduna yëpp ñoo koy métti lu trois personnes.
Wallaay, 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 wallaay.
Gisoon nga loolu? Gisoon nga ko? Wala ak lan nga ci wax?
Si, si, gisoon nañ ko. Ñun xamoon nañ ne cortège boobu dina am ay décès.
Nga ne xamoon nañ?
Xamoon nañ day am décès. Ñun xamoon nañ ko. Man dama part personnel.
Gisoon nga ko?
Xamoon naa ko day am ay décès, mais xaw ma woon ne ci point leeral, ci leeral bi lay dem.
Xamoon ci.
Xamuñu, mais xamoon na ne, mais xamoon naa ne convoi boobu dina am lu fa xew. Waaw, loolu xamoon naa ko. Dina metti loolu de. Macky Sall ak ñooñam rek. Non, day metti.
Macky Sall ak ñooñam.
Maa la wax ne day metti. Fu nu groupe loo fu boo seetloo fu Macky Sall wootee Mumbaay dem, di nga fa dégg dara. Man Fall maa la ko wax. Deret foog mu tuuru.
Kon président warul woote kon.
Waaw, ah, loolu moom maa la ko tegal man Soxna Awa Fall.
Fu mu woote?
Fu mu defati convoi bopp sa bopp nooyee tuuti da nga ca des.
Fa ngay des.
Maa la wax lii.
Kon yow dese bi gisoon nga ko?
Bu baax.
Xamoon fan lay
Xaw ma nag fan lay dal, mais gisoon naa ne décès dina am ci convoi bi parce que yëg naa ko.
Mais xamoo woon Mooy dem.
Xaw ma. Non, non, xaw ma woon ñaari bakkan la, mais dinaa xam naa ne deret dina tuuru. Man def naa ci ay sarax. Def naa ci ay sarax. Waaw, mais gis noon naa ko. Mais xaw ma woon na ci point leeral boobu foofu lay demee. Noonu la leeral. Waaw kay. Xaw ma woon ne côté boobu la, mais gisoon naa dee gi, gisoon naa deret gi. Waaw, yal nañ ci, yal na fa jëm yem nag. Jërëjëf Seydina Mohamed, ñi ca gaañ yal na leen Yàlla yërëm, ndax ku ne xam nga ne doomi deewu boobu metti na.
Ba léegi rek xam naa ñu jàll ci émission bi, instant yi mu ngi waaj a ñu ngi may signalé instant yi nii. Képp koo xam ne da nga soxla Awa rek, seetkat bi, macha Allah, nekk fii ci Maris, numéro bi daal ci bas d'écran bi rek, toujours rek saa yoo ko woowee di nga ko jot. Lépp loo xam ne bëgg nga ko rek ci seet mu defal la ko. Aussi bu la seetal aussi tam dina la wax li nga xam ne mooy say sarax la, boo ko génnee incha Allah di nga am jàmm. Sa di nga oyof toy ci kattan Yàlla ak baaxam, parce que ñun kat dañoo nekk loo xam ne réew diine la, réew cosaan la, dañoo war a delluwaat ci ñu maam bu baax a baax, di seetlu, di sarax lu baax a baax.
Am na solo de. Seetlu ak di wut say xool say sarax. Ndax sarax sax dina fànq sax dee. Kon nag nit ñi nañuy dem di seetlu, di xool seen bopp, ah, di xam fi ñuy taxaw, parce que jamono bee toll foofu. Jamono bi dafa jaxasoo de. Jaxasoo na trop, jinne yi bon yi léegi yee nañ leen. Ñu ngi ci biir dëkk bi jaxasoo ak nit ñi, di def naka su leen noonu. Macha Allah, kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp. Yàlla mi musal jaam yi, yal nañu Yàlla musal. Soxna Awa Fall daal la ngi noonu, ku bëgg a jokkoo ak moom mën ngaa woote ci ñaari numéro yooyu affiché. Su ko defee incha Allah rabbi di nga jokkoo ak man, ma mën laa xoolal bu yaa xam ci loo lépp loo xam ne rek lu lay xaw di jaaxal la, soo ma oowee incha Allah rabbi sa bopp dina ibbeeku ci kàttanu suñu borom incha Allahu rabbi.
Kon rek gis nga li ñu amaloon tey fii ci kër Soxna Awa, macha Allah, voyante bu mag bi nekk fii ci Maris, macha Allah. Yaakaar naa comme ni waxoon tey ba rek, du ma ne Sénégal mais àdduna yëpp xam nañ ko, parce que fu nekk lañ koy woowee. Te ku mu wax rek incha Allah li mu la wax mooy am, du wax lenn loo xam ne amul. Parce que dafa am lu koy wax loo spécial, te loolu li koy wax loo, heure bu ko waxee rek xamal ne wax jot na, li mu wax moo am. Kon Soxna Awa, ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, remerciement sa clients yi.
Waaw, di remercier sama clients yi nga xam nag surtout waa diaspora bi, maa ngi leen di remercier bu baax, di gis seen tax naa seen taxawaay fii ba Sudan, ñoom ñëpp macha Allah jeg may oo fii ba France, fii ak fu mu nekk fii ba àddina wër ngër këpp, ñoom ñëpp may woo wax dëgg Yàlla, doyloo ci li may liggéey ba ci Centre Afrique, ñoom ñëpp dañ may woo macha Allah. Kon nag sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mohamed, ah, di leen nag ñaanal, ñaan la ñaan ci réew mi jàmm am fi bu baree bare, ndax jàmm lu dul jàmm jàmm ko gën. Yal na Yàlla defal jàmm, Yàlla aar ñu, làq ñu fa làq agul ñu ñëpp day Seydina Mohamed, wasalaam.
Jërëjëf mbokk Thiossane TV, lii leen indiloon tey ci seen voyante bu mag bi, macha Allah, Soxna Awa. Numéro baa ngi noonu ci barre d'écran bi, ñaari numéro la rek, képp ku ci war a di nga jox Soxna Awa. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Thiossane TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir tous les vidéos.